Samba yaane ngaan laale baaxu góor. Ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production. Ci njiitalu Makan Mbengue l'héritier moo woote le 4 mai ci Arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, l'expérience face à la jeunesse. Modou Anta, le tigre de Thiès, moo war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Makan ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Xaali Meng, le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne. Waaye nag mbokk yi, deuxième journée claf Gaston Production, ci jour boobu la ñu koy amal. Poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëriñ. Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax. Poule B ba, Eumeu Junior ak Bébé Tall. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas. Cey claf bi baax na rek. Petit Baye Fall ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko. Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior. Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñeme Risque. Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 3000 francs. Donc waa diaspora, 7 euros 99. Sponsor leader, 1xBet, les Ali Chocolat Delia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiterie Uba, La Lonase, Restaurant Le Calo, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Champion bi dafa ñëw di jéem xonq. Jéem xonq bu encadré Dakar bu sax sax. Ñaani bu sew. Matar xam na li may wax. Gaay maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Sama gaay yi, bëgg naa leen. Alal tey da may. La ilaha illallah. Jéem xonq dafa dugg si. Waaw. Ay jot.
Mënu ko kër yor lu raw ceeb bu xonq.
Waaw.
Léegi ceeb bu xonq bu ko defee nga daal di jàkkaarloo gars yi.
Pape Diagne ngi noonu. Doomu yaay Pape Diagne ngi noonu.
Pape Diagne ngi noonu. Mbokkum ndayu Mandiaye.
Waaw, loolu dëgg la, doomu yaay ma Ndiaye.
Mbokkum nday ceeb bu xonq.
Waaw.
Waaw, dama ne damaa gis xaalis.
Champion baa ngi noonu. Bay jël ma jigéen ngor Ali ma jigéen ngor sa maam.
Dama ne Habib a ngi noonu, Habib.
Yow sam yaay sunu champion, yaay sunu sakk.
Yaay suñu champion, yaay suñu sax.
Gàcce ngalaama.
Dama ne gars yi ñu ngi jégalu yéen ñi nga xamante ne yéen a répété, dama bëgg ngeen taxaw si kanam ñi nga xam ne répété wuñu.
Waaw.
Ngir Yàlla rek ñu arrière quoi, ndax dañu bëgg mu nice rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Baaxul baale na ci ginnaaw Serigne Assou Gueye. Yéen a xew, yéen a moome, yéen a man, loolay dëgg. Waaw. Ana ko? Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ibrahima, Ibrahima, sama pël baangi. Ibrahima, sama pël baangi. Waaw, ci Moussa Ndiaye. Way ko daa teel, wayal daa teel, yow way ko daa teel, nee na daa teel, yow way ko daa teel, dinaa la wayal daa teel, ba Ablaye daa teel, bilaay di daa teel. Yow doosal ay waay sama gaay yi, ngir jëmmi Sëriñ Babacar Sy gaay, ngir jëmmi Sëriñ Fallou Mbacké sama gaay yi.
Waa ndeysaan, waaw waaw, yaa ñu ko tàmmal jéem
Dama ne gars yi, yéen ñu ànd ak ceeb bu